أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen bal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko. Di ñaan it borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq, boole nit defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi, mu di xadiisul yawmi, comme ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot, seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. An Abi Darrin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Darrin, Yàlla Yàlla dolli ko ngaram, nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inni naka man araada naa gis maa laa taroona, loo xam ne du ngeen ko gis, wa asma'u, te may dégg, maa laa tasma'uun, loo xam ne itam du ngeen ko dégg. Attati samaa'u, ne asamaan génnee na kàddoom, wa xoqata yey na laxaa ñeel ko moom asamaan, anta itta, ci mu génnee kàddoom. Maa fiiha, mu ne nekkul ci asamaan, mawdiu arba'i asaabiha, barabub lu toll ci ñeenti baaraam, illaa wa malakun, lu dul ne malaayika, waadiun, aji tëral la, jabhatahu, jëbam, saajidan, di sujoot, lillahi, ngir Yàlla, taala, kawe na. Wallahi, giñ naa ci Yàlla ne law taalamuuna, doonte la xamoon ngeen, maa aalamu, la ma xam, la daxiktum, kon ngeen ree, qalilan, lu néew, wala bakaytum, te ngeen jooy, kathiran, lu bari. Wa ma taladastum, te it du ngeen bànneexu, bin nisaay, ci jigéen ñi, alal furusi, ca kawlal ya, wala xarajtum, te kon da ngeen génn, ila sondaati, jëm ca yoon ya, tëj aruuna, di yuux xettal, di yuux wallu, ilallahi, jëm ci Yàlla, taala, kawe na. Rawahu Tirmisi wa qaala xadiisun xasanun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama nee na su fekkoon ne xamoon nañ la nga xam ne moom xam na ko di ko gis, wala ñuy dégg la nga xam ne moom mu ngi koy dégg, su fekkoon ne la muy gis nun noo ngi koy gis, la muy dégg nun nu koy dégg, ndax ka nee na asamaan génne na kàddoom, te loole lu yell la. Ndax lan? Ndax asamaan ak yaatuwaayam lépp, nee na amul benn para place, barab boo xam ne lu toll ne tolluwaaye ñeenti waaraam nekk na ci, lu dul ne malaayka nga fay teg ab jëbam di toroxlu, di jaamu Yàlla. Kon nag diisaay googee mooy tax asamaan génne kàddoom yëngutu, ngir malaayka yi nga xam ne ñi nga ca nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waat, giñ ci Yàlla ne waat naa ne de su ngeen xamoon la ma xam, kon de dangeen di ree lu néew tey jooy lu bari. Su ngeen xamoon la ma xam day du ngeen tal sax di bànneexu ci seen soxna yi ci kaw lal yi. Su ngeen xamoon la ma xam, kon dangeen génn topp yoon ya, di yuuxu, di sàkku xettal ak wollu ak njéggalu borom bi subhaanahu wa taala. Mbokk yi, kon di xaddis la boo xam ne soññe la ngir nu bàyyi xel jaamu Yàlla, ngir nu bàyyi xel la nga xam ne moo di ndigali borom bi subhaanahu wa taala nekk ca. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la Yàlla xamal lee muy xam di gis ak dégg luñ dul dégg te gis lee loolee kat, mu ne sunu ko gisoon nun duñ tal lañuy tal, jotaay ya ñuy nekk di xal-xaloo ko caaxaan ak reetaan waa duñu ko tal.
Bal sax soxna yi nga xam ne lu dagan la ci ñun, leew nu doom waa bànneexu gañ cee bànneexu duñ ko tal. Waaye boobaa kon dinañu génn di topp yoon yi ngir sàkku xettalu borom bi subhaanahu wa taala. Ni ki nga xamee ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu lii ak asamaan ak na mu toll ak yaatuwaayam, xam ne amul lu toll ne noonu mu ko waxee, nga xam ne ñeenti waaraam tolluwaayam, ñeenti waaraam lu toll noonu, lu dul ne foo ca dem rek fu mu ci malaakaa nga fa, te nam fa nekk mooy dafa sujjóot teg ab jëm ci suuf di jaamu Yàlla. Kon nanu buur nu itam góor-góorlu ci jaamu Yàlla te moytu la nga xam ne moo di tere ngir bàyyi xel ëllëg. Yàlla nu Yàlla sàmm, Yàlla nu aar, Yàlla aar, Yàlla nu Yàlla dimbali te xeltoon ci jaamu ko te musul ci moy ko. In uridu al islah mastata ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.